War a ñëw ci nag ci njabootam gi. Su ma nee njaboot gi, yemuma ci ñi sant Mbàkke rek, ndax nag Yàlla ko jox lépp nag. Waaye dana doon ñaan rek lu ñu gën a mën a wormaal ak njabootam ngir jëmmam da koy jar ba ëpp ko. Jëlale naa xalifa bi, ndax xalifa bi moom ko xarawul moom doo teg ci ab deram dara. Waaye ñi nga xamante ni bii dañoo ràññee ko te ñu leen di liggéeyloo, mën nga cee teg, mën nga cee ji, bu la neexee nga cité Sëriñ Mam Mor bu Sëriñ Mourtada, bu la neexee nga teg ci Sëriñ Bassirou Abdou Khadir. Sëriñ Mountakha jëlale naa ko, ku ne xam na melokaanam, kenn du dégg kenn wax ci net bi lenn lu jëm ci moom lu dul ñaanal ko mu yàgg te wér. Waaye faw ñu settantal benn benn yi nga xam ne yenn saa yi am ñu sàggan ba am kàddu yi ñu teg ci ñoom jaarale ko ci net bi. Waaw, benn ay benn benn lay doon. Xam ngeen li ko waral mooy mënoon nañoo def ni seeni mbokk nekk ci seenu jaamu Yàlla ak seenu taalibe, kenn du leen xamal dara. Waaye bu fekkee dañ lay liggéeyloo, média xew, internet xew, faaw nga ràññeeku. Lii képp la. Waaye fi mu toll seeni mbokk lañ fi nekkal te kenn du dégg ku leen tudd ci dara. Lu ko mooy lu tax dañoo yem ci seeni tool ak seenu der ak seen jàkka. Ñi nag dañ leen a désigné. Bu dee Cheikh Bass Abdou Khadir, gis nga mooy naatixul kalaam bu xalifa bi. Bu dee Cheikh Serigne Mamor bu Serigne Mouhamadoul Mourtada, gis nañ ni fi rahmat radiyallahu anhu roccee ab goppam, fa la ko roofloo ab goppam. Lii képp rek la, wala xëyrihi. Lu yomba kii la, lu yomba lijjanti la. Waaye dara, internet xew na. May ñaan léegi ñi nga xamante ne ay borom xam-xam lañu. Gis naa Amadou Lamine Sall am lu mu dugal ci, am lu mu génne. Gis nga borom xam-xam yi yépp bu ñu doon def noonu, boo kenn ku sàggan génnee dara ci net bi lu négatif, benn borom xam-xam génne lu positif. Inal xasanaati yuzhibna sayyi'aati. Bu ñuy wax yu ñaaw yi kay, yu rafet yi ñëwul. Borom xam-xam yi ni ñu génnee seeni xam-xam. Internet xew na, xew na, mi ngi tas àdduna bi. Léegi nag ñi nga xamante ne bi ñoom lu baax la ñu xam, nañu koy génne muy dem, ndax lumière lay doon, fu mu fekk lu ñaaw la rek daf koy effacer. Loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Waaye bu fekkente ni da nga am xam-xam bu dul jeex ni muq ak moom rek, kenn du ko jariñoo, kenn du ko jariñoo. Serigne Touba nag bi muy laaj Yàlla xam-xam yépp la ko laaj, turran la ko wax, jox ma xam-xam yépp. Bi mu ko ko joxee ba jox ko yi nëbbu, alamtanil ghayba hatta surtout muntabihan ca yëg fi nii, daf ko jox yépp ba jox ko xam-xami boppam. Adada ma'lumati rabbina al alim ca nuuru daare ni yaa man bihi wahabtali xayra ulum, mu jox ko xam-xam yépp. Waaw, waaye nag xam-xam yépp day jariñe, xam-xam yi Serigne Touba yépp ay jariñe. Bu ko defee ma ñëw ci intixabaat yi weesu, yi ñu tuddee ay élection te xew xew am ci xew Touba. Foofu solidarité bi nu ko tedd kii jàngal, loolu lay indi. Ñi ñuy tuddee ay sëriñ, moo xam ñu bokkoon ci ay liste, moo xam bokkuñu ci, waaye di am ñu ñuy soutenir, ñu leen ñu ñuy jàppale. Bu dee ci wàllu Touba ak sëriñ si, dafa am ca mag ña lu rogalaate ca ñoom. Waaw, maanaam daawuñu contre état mbaa buur. Waaw, lu buur ba bari benke ñenke benke ñenke dañu koy toléré. Loolu lu fu ñu ko jëlee ñoom mooy la ko tedd ki nekkoon ak tubaab yi, ñu yore pouvoir àdduna ba noppi, muy toléré seeni benke ñenke, te ñii eggaguñ foofa, ndax ñooñu daan nañ tox di ko xër, daan nañ ko buusu sàngara. Yooyu ñoom loolu la ñu xam. Ku tedd ki di toléré loolu te du tee muy def li muy def ba Yàlla jox ko ndam. Waaw, mu nekk ci diggante Yàlla ak yonent bi ak alquran, diggante Yàlla ak yonent bi ak alquran bañ jox ko ndam. Léegi nag ñooñu ku tedd ki mënu leen a meññ ba noppi, ñu xam loolu, gis tolérance bi mu àndaloon, donte ak jihaad bi mu doon def. Ku tedd ki bi muy def jihaad, jihaadu nafs la njëkk a def. Jihaadu nafs mooy ñu indi la laaxu soo def ci soow mi, soow mi saf suukar ak yooyu, nga dindi lu soow mi ba mu set, wut lu daqaar te doo ci def suukar def ci. Foofu la jihaadu nafs di tàmbalee. Waaw, di moytu lu neex, di nelaw tuuti, di naan tuuti.
Di lekk tuuti mooy jihaadu nafs. Bu ñu nee jihaad, baat bi demee ne àdduna kon day tukki, mbaa ñu ne révolution. Déedéet, du loolu. Waaw, bu dee paaka mbaa muy ciseau, yéen daanaka fu ngeen gis ku ñu agressé du doon ciseau, mbaa boog day raar. Ciseau moom day dagg mbaa muy xotti. Ciseau, waaw, diw dañ ko agressé ak ciseau. Xanaa tailleur yi ak seeni apprenti, waaye dama ko mës a dégg. Ba tax na man baatu jihaad ak baatu révolution, ñaar yooyu laay def ciseau, boole leen à l'avenir li ci sama kanam. Ni ma koy defee nag, li ma ciy dagg ak li ma ciy xotti, jarul ma koy wax kenn. Waaw, waaye damay bëgg rek ñu xam ni man ci biir ku tedd ki laa nekk, fi laay waxee. Bu kenn séntu ci man violence, au contraire. Ndax Serigne Touba amul lu yàq, amul itam lu ñaaw, xanaa lu ñuy ñaawal, amul itam lu bon, xanaa lu ñuy bonal, te maa ngi foofu. Bu ko defee ma bëggoon, mos naa fee wax ni képp kuy waxati kilifa diina dara ci lu ñaaw, wax ma ko man, teg ma ko. Mos naa fee wax loolu, loolu laa yeesal. Bu ko defee kilifa yële ci Touba, ah, wax naa leen léegi nii, bu ñu bokkee ci ay élection wala ay liste itam, jamono la, waaye du lu naturel ci ñoom. Waaw, xam ngeen ne nag fi ñu toll démocratie dafa xew, liberté d'expression dafa xew, et cetera. Loolu la, boo bëriwul it ñu bëree dal ci sa kaw. Gis ngeen Cheikh Abdou sama jarbaat bi, ba Macky demee la mu wax moo ko ci dugal, nangam ak nangam léegi la. Waaye loolu yëpp damay bëgg ñu fàttaliku rek diggante Saoudia, Arabie Saoudite, war ma ji ñuy warmaal Makka ak Madina al Munawwara, luñ gën a mën a warmaal Touba dëkk ba, di settan talaat Matlabul Fawzeyni bi nga xamante ne bii ku tedd ki ba mu ko fay bind, lion dàq na phacochère, gaynde dàq na ngara, ba mu ñëw wékk ko tànk yi, ba phacochère bi ñëw teg ko tànk yi. Boobu Matlabul Fawzeyni la doon bind, te lion bi, gaynde gi dafa freiné, bàyyi ko jaar ni dem, phacochère bi jaar nii dem, mu continuer liggéeyam. Dëkk ba ci boppam moo am lu mu doon, am lu fa ne. Waaw, gis nga bu ñu ku fa gis luy nuru lu ñaaw, teg ko takk ndeer ba, wala ku ko fa def, wala ku ko fa wax, moo xam ña fa dëkk, moo xam ña fay dikk. Waaw, ba fa gisee ko wax lu ñaaw mbaa mu def ko fa, jàppal forme baax, parce que Touba lu fa ne capp rek daal di baax, lu fa laal baax. Loolu mooy problème bi. Moo tax fi ñu toll nii ñi fay def ay njaaxum yëpp, ku yabu itam mere leen ndànk, ndax borom da leen di baal ko. Bon, ku baal ñële, ku baal ñële, xafawtu anil a'da'i turan. Nit ñëw ci sab dëkk ci manqué teg doomu aadama, wax fa mbaa mu def fa lu ñaaw, ñu naan bu ëllëgee kii bu dee sawara jëm nangam nag, àjjana la jëm, jëmul sawara. Xam nga bu dul dara itam xel da ko dul nangu. Ñoo xamante ni bii lu ne def nañ la ko, mettre nañ la au poteau, dugal nañ la ci kàmb, def nañ la lu nekk, nga jóge fa baal leen. Moo sa fii ka jóge fii ak càgganteem te comprendrewul, dem def fa yu juunu, ñu koy tëkkoo ka di ko xaare ëllëg. Baal na leen bu yàgg,